Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Ti mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne rek ngir mën fee taataane li nga xamante ne rek moom mooy xibaar yi. Ba tey nag kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom moo nekk président parti Pastef les Patriotes, nekk tamit élimaanu jëwriñ bu njëkk bi, daat ne yëkkati kàddoom nag ci dogal bi nga xamante ne rek moom la Conseil constitutionnel daal di jël lu ñeel loi bi ñu dippee nag interprétative. Moom ci jëmmi boppam rek nee na daal bés bu noppee nag ci dogal bi nga xamante ne rek moom la Conseil constitutionnel daal di jël nag, dina nekk mbir moo xamante ne rek dina neex bu baax opposition bi nekk ci réew bi di Sénégal, nga xamante ne rek yàkkamti nañu dégg mu def wala sax mu daal di wax ngir nag ñu daal di wax seen kaddu. Mu nekk ay kaddu yoo xamante ne rek dafa jàpp ne ay kaddu politicien képp dong la. Moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel réveil juridique bu politique parlementaire bu Pastef les Patriotes. Ne la nag moom si jëmmi boppam dogal bi nga xamante ne daal daat nañu koy jël ak yenn démarches yi nga xamante ne rek ñoom ñooñu daat nañu koy jël ci boobu les propositions interprétative, daf doon ñi xamal bu baax nag dàq bi nga xamante ne rek moom la ñu bëgg a dàq nag boobu les loi. Mu nekk ay loi yoo xamante ne rek dañ ko fee tegoon nag ngir rek ragg li nga xamante ne rek moom mooy ñaawteef ak faat bi nga xamante ne moom moo jot a am ci biir réew mi. Ñenn ñi nga xamante ne rek jot nañ leen mbugal, def leen ay jëf yoo xamante ne sax duñ ko def doomu aadama. Ci naka nu ne nag mu daal di cay yokk ñaareelu poñ ba, ñi def loolu nag dañoo bëgg a maintenir seen yeneen motif ngir topp jëf yi nga xamante ne rek moom moo ñee manifestation politique yi fi amoon. Lii di Conseil constitutionnel dafa daal di gis ne rek yëf yi nag nekk na démarche boo xamante ne rek bu groupe parlementaire Pastef kese la daal di intéressé. Bu ñu sukkandikoo nag ci article premier bu boobule loi nga xamante ne dañ ko dugaloon ci jëf yi nga xamante ne rek ay jëfu ñaawteef la ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel faat bakkan, maanaam mbugal ak ay actes yoo xamante ne rek acte de barbarie la. Ci naka nu ne nag mu daal di gis ne rek li nga xamante ne daal moom lañ fi doon def loolu yëpp nag tey jii nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la woon sans ñu xam version originale bi. Lu boot nag ci boobule loi nga xamante ne rek ñoom ñooñu nag nee nañ daal dañ ko bëgg a exclure, maanaam daal ragg bi nga xamante ne rek moom lañ ko bëggoon a annuler nag, boobule annulation dañ ko daal di bàyyi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa jàpp ne infraction dëgg la, waaye tamit tas yaakaar dëgg la ci engagement bi nga xamante ne rek askan wi doon nañ ko xeex ci niveau national ak international ngir mën a garantir nga mën a téye bu baax suñu valeur constitutionnelle yi. Rawatina nag ba mu daal di yëkkatee yooyu les kaddu, moom ilimaan jëwriñ bu njëkk bi nag nee na Conseil constitutionnel dafa daal di gis ne rek ci considération bi nga xamante ne moom moo daal di am, amul lenn loo xamante ne rek tey jii motif inconstitutionnaliste la ci loi bi nga xamante ne moom la ñu daal di attaqué. Mu nekk mbir moo xamante ne rek tey jii dafay daal di may possibilité nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon def recours ngir boobule loi ci jëmmi boppam rek ñu daal di bañ mu jàll. Mu nekk nag ay manifestation politique képp dong. Ne na bu fekkee ne rek Conseil constitutionnel bi dafa daal di def interprétation di jéem a chercher nag wala muy jéem a xool groupe Pastef parlementaire les Patriotes, ndax proposition bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci conseil bi nag nekk na mbir moo xamante ne ci ordonnance ñàkk teewaay wala sax ñàkk fësal bi nga xamante ne rek doyen des juges d'instruction bu 27 janvier 2025 mu daal di koy jeexalee. Moom ci jëmmi boppam rek ne na bu ñu xoolee article 169 bu 671 bu code procédure pénale bi ak bu loi 2024 bu 9 bu 13 mars 2024, dañoo daal di constater que ni action yi nga xamante ne rek moom la ñu defloo askan wi nag, loolu yëpp ci cause loi amnistie bi la. Nee na moom ci jëmmi boppam amul benn avantage boo xamante ne rek tey jii ñoom ñooñu daal nañ koy bénéficier wu nag ci boobu le loi. Di kaddu kii di Ousmane Sonko, nee na bu dee njiitum réew mi moom ci jëmmi boppam rek moom amul lenn loo xamante ne rek comme avantage bu ko boobu le loi jëriñ la ci dogal bi nga xamante ne Conseil constitutionnel daal dina koy jël. Nekk na mbir moo xamante ne rek tey jii ay opposition yoo xamante ne yu baadoola la, ay opposition yu ban seen askan. Tey jii ñoom ñoo daal di rek assimiler boobu lay jëf ngir liberté politique ak civique. Waaye nag ñoom ñooñu tey jii ñoo fi taxaw rek ngir dëgëral crime yi ak yenn ñaawteef ak yenn mbugal yi nga xamante ne rek jot na am ci biir réew bi di Sénégal. Di kaddu kii di Ousmane Sonko, ne na nag lañ ci daal di jublu du lenn rek lu dul fàtte jëf yi nga xamante ne moom moo fi jotoon a am. Ginnaaw ba mu gisee ne rek am na ci ñenn ci ay patriotes yoo xamante ne rek làq nañ leen jënd bi.
Ñenn ñi nag ñu bëggal leen. Mu daal di samp ab laaj moom ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi, ne na daal lan lañ def Yàlla suñu borom rek ba am opposition boo xamante ne rek seen bopp dong rek la ñu daal di xalaatal. Ne na nag suba bu ñu yeewoo, au lieu que nag ñu gis ci à la une mu daal di wane ne rek yëf yi naqarlu na ko, dinañ ko daal di joxoñ baaraamu tuuma que ne nag ñoom ñooñu ñoom ñoo daal di tànn. Mu nekk kat yu nga xamante ne rek ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati. Mu mel ni rek boobule loi nag bu fekkoon jàll la rek, ki nga xamante ne rek moom mooy Juan Branco la mu daal di gis nag mënoon nañoo saisir Cour pénale internationale, bu ko defee mu mën a autoriser nag ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall. Waaye nag boobule loi mel na ni rek Conseil constitutionnel daal di koy jàllale benn yoon. Mu nekkoon tamit mbébét ci kii di Juan Branco, ginnaaw bu mu gisee ni rek Conseil constitutionnel article premier bu loi interprétative bi nag da ko daal di dàq, te nag nekk na mbir moo xamante ne rek voté woon nañ ko ngir ragg jëf yi ak ñaawteef yi. Mu nekkoon mbir moo xamante ne rek bu fekkoon ne annulé wul ko nag, dinañ mën a topp ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.